Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu ñëw jéem a tontu laaj yi nga xam ne moo fi rot ci ayu bés gi. Bu dee laaj bu njëkk bi moom, mbokk mi day laaj, nee na dafa jote woon ak soxnaam, daal di koy fase, daal di koy waatal ne ko bu ma nammee tëddaat ak yow daal, danaa tëdd ak sama waajur wu jigéen. Mu ne nag buñ demee ba seen diggante neexaat, mu bëgg koo takkaat, léegi naka lay def ak waat googu mu waatoon? Waaw, ndegam fase na ko moom, xam naa bu fekkee fase gi matul ñetti fase, nga xam ne benn yoon la ko fase wala ñaari fase, kon boobaa bu idda ji jeexee, bu ko bëggee takkaat, bu ko idda ji jeexut, bu ko bëggee fayle mën na koo fayle. Bu fekkee tam idda ji dafa jeex, bu ko bëggee takkaat mën na koo takkaat. Waaye nag bu ko takkaatee moom dafa giñ rek. Léegi lim giñoon nag kon day kafaara, maanaa kafaara moom bu dee ci ngiñ da ngay lelal 10 miskin, kenn ku nekk nga jox ko ab mudd. Ab mudd nag 650 grammes lay tollool, nga xamante ni daal kilo ak genn waa kilo ak, déggal, 650 grammes ba lay tollool. Nga xamante ni daal daanaka lii bara xaaj daal, xam naa du ko sori noonu. Noonu lay moom lay joxe 10 miskin nag, kenn ku nekk mu jox ko ci benn. Loolu la war a jiital. Bu noppee nag mu goreel jaam, bu fekkee lottu na ci ñaar yoon nag mu door a woor 3 fan. Waaye ndegam jaam amatul léegi moom, moo tax moom jëru ci limaale. Kon léegi day wut 10 miskin, maanaam 10 nit ñoo xam ne dañoo ñàkk, kenn ku nekk mu jox ko 650 grammes ci li ëpp ci waa dëkk bi li ñuy dunde rek, maanaam ci ceeb daal. Bu ko defee rek léegi bu takkaatee soxnaam itam mën naa seeg moom. Léegi mën na ko takk moom waxtu bu ko soobee, bu fekkee idda ji jeex na, waaye da dul mën a seq ak moom dara rek te fekk kafaaraagut. Bu kafaara nag ba noppi moom, kon boobaa léegi dagan na mu daal di kii, mu daal di seq ak moom. Waaye kon bu boobaa 10 miskin lay wut, kenn ku nekk mu daal di koy jox 650 grammes, wala boog mu war 3 fan rek yoo xam ne yu sësaloo la. 3 fan yi sax moom bu ko sësalewut ba tey teewut baax na, waaye mu sësaloo moo gën. Kon noonu lay def. Waaw, amaa nag bu fekkoon ne da ko fase lu man ñetti fase moom, kon bu boobaa moom xam nga bala koo mën a takkaat moom fokk day amaat beneen borom kër bañ tàqali ko. Kon laaj bu ñaareel bi moom, mbokk mi day laaj, nee na dafa am xaritu chrétien boo xam ne dafa faatu, mooy laaj ndax mën na koo jaale, mën naa dem ca kër ga ak yu mel noonu, ak ndax mën naa ànd ca denc baag yooyu. Waaw, bu fekkee lu mel noonu la moom itam, koo xamante ni dafa faatu te nekkut ab jullit rek, ku mel noonu mën na koo jaale. Waaye nag bu koy mën na koo jaale, waaw, waaye jaale gi nga xamante mën na koo jaale, mën naa dem ca kër ga itam. Xaj na mu dem ca rob ba nag moom ñàkk gee def moom moo gën, waaye li ñuy bañ daal moom mooy mu di ko ñaanal moom, ñaanal ko yërmande Yàlla ak ku jéggal moom, loolu moom kenn du ko def ku bokkut ak ab jullit. Kon ab jullit rek moom la ñuy ñaanal. Moo tax daal moom mën naa maslaa ak ñoom rek, xaj na mën naa dem jaale ko, wax ay baat yoo xamante ni daal Yàlla na leen Yàlla wuutal lu gën ki ngeen ñàkk ak xeet yu mel noonu. Bu ko defee kër ga itam mën na faa dem, loolu dara nekku ci, waaye gunge gi moom xam naa bañ cee def daal moo gën. Bu ko defee itam ñaanal ko itam moom bu mu ko def moom dëgganul moom, di ko ñaanal yërmande Yàlla wala njéggalam, ndax loolu ab jullit rek lañ koy def, waaye kenn sañu koo def ku bokkut ak ab jullit. Bu dee laaj bi ci topp moom itam, mbokk mi day laaj mu ne bisub Tamxarit lan la ci ab jullit war a def, ndax ay taaje boona xeet yu mel noonu daal yu bari ci am. Waaw, bu dee Tamxarit moom xam naa, xam nga Tamxarit moom dafa nekk ñaari fan yu bokk, dafa mel ne maanaam bu dee bisu Tamxarit gi ci boppam moom mooy bisu juróom-ñeenteel bi, bu dee guddi gi nag mooy guddi fukkeel gi. Bu dee bisu Tamxarit gi ci boppam nag moom mooy bisu juróom-ñeenteel bi, moom lenn rek mooy li nga xam ne moom lañ ci sopp, mooy woor. Ku ko woor moom bëgg nañ ko moom, maanaam ku ko mën a woor daal moom moo gën, bokk na ci bis yi nga xam ne dañoo taamu ku ko woor. Bu dee bisu Tamxarit gi moom daanaka loolu rek moo ci am luñ santaane, te moom dañ koo sopp moom itam, def gi daal moo gën, waaye ku ko ñàkk def itam du wàññi dara. Xam nga bu jant bi xasee so nag bañ nekk ci guddi gi, loolu guddi fukkeel la, ndax guddi gi dafa jiitu bëccëg bi moo tax. Moom itam lu mel ni ki berndeel sa njaboot, yaatal sa njaboot ci wàllu xéewal, lu mel ni ki reer yi ñuy togg, loolu Moom lu baax la, maanaam root na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko, wax ne daal ku ko def Yàlla mën naa yokk sa wërsëg. Kon luñ santaane la, moom itam dañ koo sopp, nga xam ne ku ko mën a def moo gën. Waaye nag togg gi nga xamante ni moom la ñuy moom ngay yaatal sa njaboot ci bernde moom, loolu moom itam tënkuwut, moo xam ci cere la, moo xam laneen la, maanaam daal gépp xéewal goo xam ne aw ñam rek boo xam ne wuñ bëgg la rek, waaye di ko tënk ci ay cere yu mel noonu, loolu moom ay aada la rek. Bu dee taaja boon nag moom daanaka moom bu dee ci niñ koy defee fii moom daganul, ndax loolu xam nga dañuy wër kër nit ñi di tëgg ka fecc ka def yëf ak di tànqal nit ñi. Nit ñi am na ci ñoo xamante ni dañoo wéradi, am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg a mën nañuy nelaw ñu yee leen, rawate na sax jaxasoo góor ñi jigéen ñi, góor ñi di sol yére jigéen, jigéen ñi di sol yére góor, loolu moom daganul moom, ay aada la rek, te itam du aada ju baax moom. Bu dee bëccëgub buñ tam xaritee ba ci suba sa nag muy Xaasura, moom am na ay mbir yuñ ci sopp yoo xam ne ku ko def moom itam baax na, ku ko mën a def moo gën. Bokk na ci yooyu muy woor gi, moom mooy li ci ëpp solo, moom rek sax moo ci root ci sunna. Bari na nag yeneen mbir yoo xam ne borom xam-xam yi sopp nañ ko ci, waaye teewul li ci gën a wér daal moom mooy woor gi. Woor gi moom lu feddaliku la moom, nga xam ne ku ko mën a def moom moo gën, nga xam ne bari na tuyaaba lool. Waaye teewul sopp nañ ko ci julli, sopp nañ ko ci jokk ak mbokk, sopp nañ ko ci siyaare borom xam-xam, sopp nañ ko ci tusngalu, sopp nañ ko ci dimbale ab jirim, sopp nañ ko ci saraxa, sopp nañ ko ci sangu, ak ko ci yaatal ak njabootam. Mooy li ñu waxoon rek, dafa mel ne moom guddi gi lañ koy faral di def. Ak leewi say ay we moom itam sopp nañ ko ci, ak lixlaas nga jàng ko 1000 yoon. Kon yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom lañ ci sopp. Waaye yooyu yëpp rek dañ koo sopp, nga xam ne ku ko mën a def daal moo gën. Waaye ci gën a feddaliku daal nga xam ne moo ci rot ci sunna moom mooy yaatal njaboot gi ci wàllu xéewal ak itam woor bis bi. Kon daal yooyu mooy yi ci santaane. Yeneen yi ci des yëpp nag moom daanaka ay aada la rek moom, waaye daanaka kenn xamut lan la. Bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj mu ne ndax Alxuraan mënees na ko, warees na koo firi wala wareesu ko firi? Waaw, Alxuraan kay moom mënees na koo firi, moom ñi ko firi sax nag bari nañ ci borom xam-xam yi, bari na ay téere tafsir yu dul jeex, ay Tabareek, ay Ibnu Kasir ak ay Xurtubeek ak ay Sawkaaneek tafasir yi moom ay téere yu dul jeex la. Borom xam-xam yu baree baree bari, Suyooti ak Jalaaluddin Suyooti, tafsir yu baree bari ñoo am. Li ci am solo rek mooy ki koy firi na àgg ci daraja bu mu ko mën a firee rek, bañ a nekk di firi Alxuraan noonu firi moo xamante ni ci xalaati boppam rek la koy teg, loolu moom daganul moom. Am na ay ahadis yoo xamante ni yu koy tere la. Waaye nag koo xamante ni xam-xamam da caa àgg ba mu àgg daraja bu mën a firee Alxuraan, ndax Alxuraan ay ndigal rek moo ci nekk ak ay tere ak ay xemmemloo ak ay tiitloo ak ay waaraateeg yu mel noonu. Yooyu nag xam nga boo xamul li muy firi, kon bu boobaa doo mën a jëfandikoo li ci nekk. Te am na ci sax loo xam ne ay àtte la, lu aju ci julleeg, lu aju ci woor ak lu aju ci asakaak. Aha, moo tax kon yooyu yëpp bu fekkee xamoo li muy firi doo xam àtte yi ba mën koo jëfandikoo. Moo tax yooyu moom firi ko dara nekku ci, waaye ki koy firi na nekk koo xamante ni ku ko xam la rek. Waaye tey itam gis nga Sëñ Tuubaa sax wax na ci Masaalik ne maanaam bu fekkee da ngay jàng Alxuraan te seetantaloo ko, nga xam ne xamoo maanaam yi li muy tekki, am nañu wax ne loolu boo ko defee doo ci am tuyaaba. Moo tax nag kon bu fekkee jàng ko ba xam li muy firi, nga xam ne boo ko jàng danga ko mën a seetantal, aaya bu nekk nga di ko seetantal, xam li muy firi, nga bàyyi ko xel, loolu mooy tax nga am ci tuyaaba. Moo tax kon firi gi dara nekku ci, waaye li ñuy bañ rek mooy firi goo xamante ni gu tegut ci ab xam-xam la, wala koo xam ne àggagut fu mu koy firee di ko firi, loolu moom daganut moom. Moo tax tafaasir yi moom mooy téere yi ñu firi Alxuraan ab jàlla moom bu dul jeex moom, li ko firi ci ay boroomi xam-xam ci anam yu wuute kenn xamul nu mu toll. Laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne day naafilay koor yi, góor goo xam ne day jiite ay jigéen, bu demee ba càgg mu gag mënta jàll, ndax jigéen ñi mën nañ koo gàgganti wala déet? Waaw, koo xamante ni day jiite naafila, bu demee ba càgg mu gag, nga xam ne ay jigéen doo nga fa nekk te ñoom mokkal nañ Alxuraan wala béréb ba mu nekk mokkal nañ ko, mën nañ koo gàgganti, loolu ñu gàgganti ko dara nekku ci. Waaye nañ ñu gàggante ko, waaw, loolu dara nekku ci, waaw. Moo dagan na daal, dara nekku ci, waaw. Ci koo xamante ni kon dafa dem ba nga xam ne wóor na la ne mënta jàllati moom, te yow mën nga koo gàgganti, mën nga koo gàgganti, bu ko defee mu daal di jàll, doon sax dafa nekk jigéen. Laaj bi ci topp nag moom mbokk mi day laaj nee na soxna soo xam ne dafa amoon borom kër ba ñoom ñaar ñu am njaboot sax, Yàlla def nag ñu daal di tàggoo te fekk ñoom njaboot nañ. Nee na soxna si nag mu ne ndax mën naa def ay pexe daal ba amaat beneen borom kër daal tàqali ko moom ngir jëkkër ju njëkk ja mën koo takk.
Bu dee laaj boobu moom, maanaam li ñuy tuddee baara yëgoo, ñenn ñi sax naan baax da yëgoo la, maanaam ginnaaw bi la, waaye nekkut baara yëgoo. Loolu moom dañ koy tere, maanaam koo xamante ni dafa amoon soxna ba fase ko ñett yoon, léegi nag moo wax ak geneen góor complot ak moom rek, bu ko defee mu daal di takkaat soxna sa, léegi bu ko takkee es ndiggante daal di koy bàyyi ngir ku njëkk a mën ko takkaat. Loolu mooy li araam. Waaye nag loolu li ci araam moom mooy góor gi ko mujj a takk, nga xam ne yéene jooju la am, nga xam ne da koy takk as ndiggante rek daal di koy bàyyi, bu ko defee ku njëkk a mën koo takkaat. Waaye yéene joo xam ne moom la ca jëkkër ju njëkk ja am, wala loo xam ne moom la ca soxna sa am, loolu moom amul solo moom, maanaam wàññiwul dara. Ndax ñoom ñaar xam nga mënuñoo def, mënuñoo dindi, ndax ki ko mujj a takk moom bu fekkee da ko bëggut a fase itam moom day wéy di nekk soxnaam rek, kenn mënu ko forcer mu fase ko. Moo tax nag moom kooku ab jubluwaayam ndax da ko bëgg a yor as diggante bàyyi ko, wala boog da ko bëgg a yor continuer ko, loolu mooy li ci am solo. Waaye nekkut soxna si pexe yu muy def wala góor gu jëkkër ju njëkk ja pexe yu muy def, loolu moom dara nekku ci moom, maanaam kenn terewu leen ko, donte kenn terewu leen ko daal. Kon daal jëkkër ju njëkk ju mujj ji rek moom moo ci am solo, waaye nekkut pexe yu soxna si di def wala yu mel noonu, wala bokk lu jëkkër ji njëkk ja di def. Beneen laaj bi ci topp moom itam soxna si day laaj, nee na li maam yi daan def mooy ci tamxarit ñuy këpp buñ reeree ba noppi, mu ne ndax loolu bidaa la wala doonu ko? Waaw, loolu moom li ñu waxoon ci audio bi ci ginnaaw rek bi aju woon ci wàllu tamxarit, waxoon nañ foofu daan ne moom tamxarit moom daanaka moom lu ci sunna rek li nga xam ne moom lañ ci xam daal mu diine santaane ko moom mooy berndeel ci sa waa kër ak woor ci rek ak yeneen yi nga xam ne moom lañ dim. Waaye nag ay këpp ak yu mel noonu yëpp moom ay aaday wolof la rek moom. Moo tax yooyu yëpp daal ay bidaa la, maanaam bàyyi ko ñàkkee def daal mooy li nga xam ne mooy di gën moom, waaye yam rek ci li nga xam ne mooy li sunna santaane. Ndax moom ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw, berndeel sax njaboot maanaam nekkul ne cere rek la war a doon sax bañ koy këpp ka def yëf, maanaam lépp loo xamante ni ak xéewal la goo xam ne boo leen ko toggalee rek seen xol sedd ci rek, lu mel noonu baax na, moo xam cere la moo xam laneen la. Xañ na nag cere aada dafa dem ci ñu koy def rek, ñenn ñi daan ko këpp ka def yëf, waaye nag loolu nekkut sunna moom, ay bidaa la rek, ay aaday wolof la rek, waaye nekkut kii moom yi ma limoon rek ci ginnaaw daan ne loolu mooy li nga xam ne daal moom lañ bëgg ci tamxarit. Te yooyu yëpp itam ànd ak loolu ñaar mooy li nga xam ne moom moo ci sax ci sunna, mooy woor gi ak yaatal sa njaboot ci wàllu xéewal. Yeneen yi ci des nag borom xam-xam yi sopp nañ ko, mu ngi ci téere yi, waaye nekku ne dafa rot sax ci sunna. Baax na, jërëjëf. Kon loolu moo nekkoon laaj bu mujj bi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.